Waxoon naa la la ca maam si da koy donn, waaye wax naa la maam Yusufa Gueye mi defoon 7 at ci géej gi, génn génnaale jabaru junne. Maam Yusufa Gueye, sëtam bii di soxna Nafi Gueye doon na lépp ci moom. Wàllu faj, wàllu ñaan, boo ko làmbee doo xool keneen. Fajkat yi xam nañu ko, ñaankat yi xam nañ ko, ndax fii ku wéet xam sa bopp. Soxna Nafi Gueye, dangaa toog at yu bëri amoo doom, ay na ci lool. Soxna Nafi Gueye, rab def laa sonal. Soxna Nafi Gueye, li mu mën ci wàllu faj, bu ma ko doon lim fii la ñuy fanaan. Yow woo ko ci numéro téléphone bii, bu la seetalee nag nga dégg daali di 77 090 61 07. Mën nga ko woo appel normal, mën nga ko woo appel WhatsApp.
Salaam chers internautes Medina TV ak yéen ñi nga xam ne yéen ñu suivre au niveau national et international, ñu ngi leen di béggee bu baax a baax, am mbégte ak contentement. Tey nag entretien bi may def tey buzz laay def, parce que tey dama am sama benn star bu mag boo xam ni ñu tuddee ko Rema la star, muy xale bu jigéen boo xam mi ngi yëngal réseaux sociaux yi, mi ngi yëngal àdduna, mi ngi tukkal fi nga xam ni fa la jóge, muy États-Unis. Ñu bëri nag naan ko noo jóge woo fa, te fa la juddoo, fa la yoroo, fa la màggee. Ngeen gis ko mu génn def na quatre single, yëngal na li nga xam ni mooy réseaux sociaux yi, parce que ku dugg bii TikTok tapé tur boobu ñu naan Rema la star, di nga xam ni mi ngi fa. Foo munti dugg, plateforme bu ne mi ngi fa. Tey nag mu ñëw seet suñu fi nga xam ne mooy Medina TV, moo war ko dalal tey. Ñu war a waxtaanee li nga xam ne moo jëm ci wàllu carrière am, ñu war a waxtaan li nga xam ne la moo ko dugal ci musique. Ba pare nag fi ñu toll nii fan yi dafa am loo xam ne ñu ngi koy dégg di ko naanaan. Dégg naa Binta mécanicien bi cousine am la, dinañ ci waxtaan ak moom ci loolu. Kon dama koy jox micro bi ne ko Rema, bégg nañ la, Medina TV mu ngi lay dalal fii nga xam ni mooy biir Medina. Rema, siyaar naa la. Good night.
Good night.
Ñu ngi lay béggee di la dalal ci li nga xam ne mooy Medina TV. Avant tout dama bëgg nga may ma tuuti acapella anglais, pas français, ah, anglais.
Baadu anglais nga bëgg?
Waaw, balaa ñuy commencer émission bi.
Ah.
Waaye.
Ci ban kan nga bëgg ma wayal la?
Est-ce que tey doo ma may benn son Céline Dion?
Céline Dion.
Waaw.
Moom wayoon naa ko, mais Céline Dion.
Waaw.
Soo bëggee mën naa la ko wayal en français.
Na ñëw.
Pourtant Céline Dion bi ma demee moom benn télé wayoon naa ko fa dem.
Mais dama bëgg nga. Rema, nuyu nañ la.
Maa lay fay.
Belle voix.
Merci.
Sa voix bi dafa neex, da nga ko donn wala dafa nekk loo xam ne dafa ñëw rek?
Ah, dama ko lii dafa ñëw naturellement ci man. Yàllaa ma ko may. Ak sëñ Saalu bi ma yaakaar.
Dama la dugal ci li nga xam ni mooy showbiz bi, way bi.
Depuis bi ma nekkee xale, dama bëgg musique. Dama doon dem, dama bëggoon naan damay dem seen petit gala, di dem Oscar des vacances. Chaque samedi rek damay dem Oscar des vacances di ànd ak sama xarit yi di dem di ko seetaan. Ma dem ba bëgg, ma ne man moom bu ma màggee artiste laay doon, artiste bu mag. Ma koy foo dem naan su ma màggee star laay doon. Lu bëri suñu waa kër rek ma naan yow moom, man daal musique bi daal dama ko bëgg daal.
Dama la ci dugal, coow moo la ci dugal wala amour la wala lan la?
Amour la, dama ko bëgg, mooy sama passion.
Ok, tey mën nañu xam durant bi ñu ci nekk ak léegi ñaata single nga defagul?
Def naa quatre single. Pourtant sama single yi bëri na sax de. Nekk na sept single. Mais single yi yu si des dama ko clipul. Dama ko bàyyi studio noonu normal. Léegi nag quatre single yi ma génnee, clip bi moom laa clip nag. Mooy sama clip bi ma way tagg sama bopp, way fans yi. Muy Rema la star. Ak ñaar yoo xamante ne dama clash ñoom Bibis ak ñoom Ndiallo, te ñoom léegi dépassé naa seen niveau.
Ah, Bibis.
Dépassé naa seen niveau léegi.
Non, Bibis nga xam ne sur les grandes télé moom lañ ciy woo lépp, artistes yi mag yi bu ñu ay bés bu Bibis ñëwul du jàll.
Non, Bibis léegi sama xarit la. Bibis sama xarit la. Mais man dépassé naa seen niveau léegi. Léegi sama niveau dama ko yéegal. Duma dem ba nekk ci niveau ñoom Bibis kese, damay dem nekk sama yoon, way sama wayu bopp. Duma topp ñoom Bibis di leen clash rek nag, clash dafay jeex. Parce que dama clash ñoom Bibis ak ñoom Iman. Njaaloo moo leen tontul. Seen góor après Njaaloo bu mu leen tontulee, man ma fayu. Njaaloo bu mu leen tontulee si laa fayu, génnee clip Njaaloo. Clash Bibis après si laa pare, école tëj, ma way vacances.
Dëgg la.
Wayal xale yi, xam nga xale yi dañ ma bëgg, xale yi ndaw yi.
Moo tax loolu bu chaque instant yaa ngi naan xale yi ma la ñuy topp. La moo tax ci chaque jour dañuy gis ku génn classe nga xëy dem studio génneel ko clip. La moo ne sa ginnaaw? Xanaa da nga am, dafa am ñoo xam dañu am doole ne sa ginnaaw.
Waaw, ñu nekk si man moom dafa am doole. Sama producteur Milky May, borom Def Record, ak ñoom Bas GTV international, ñoom ñoo nekk sama ginnaaw.
Ñoom ñoo lay def daal, ñoo lay digal nii ku képp ku la classe nga dugg studio boo génnee.
Non, digaluñu ma ko deg de.
Affaire bi foo la rek, ah bi foo la rek, loolu moom duma ci wax, bàyyi noonu rek.
Ah, kon daal doo ci sori quoi. Waaw, la moo tax nga def quatre, nga def presque mën nga wax tey ci sept single ba léegi Sénégal mënagul a xam lu waral loolu?
Parce que dama jàpp ni ki foo war a dem rek danga fay dem. Lu Yàlla lu mu bind sa jëb yi rek, balaa maa dee ci suuf dama ciy jot. Moo tax duma ko yàkkamti. Demoon naa di jeex Kheucha invité woon na ma télé. Parce que man xam naa télévision yu bari de, mais Yàlla su ma waxee ne tey damay dem télé bii, dama fay dem. Parce que man depuis bi ma nekkee xale, bi ma nekkee bi ma màgg, xalaatuma woon ne yoon bi dinaa ci jaar, dinaa dugg 2STV. Yàllaa ko jaaraloon foofu noonu. Kon nag am na télé, yeneen télé yu mu bind si ma jë. Xëy na dama fa war a dem, incha Allah, duma ko yàkkamti.
Souvent dañuy dégg ñu naan Rema la star, benn comédie day def comédie quoi, dafa bëgg a dugg pour siiw ak yooyu quoi. Benn sens am na ñu doon wax naan sa bopp bi feesul, da nga xaw a dof ak yooyu, nit ñee ko doon wax. Loolu ñu wax la noonu, loolu ñu tontu.
Ñu ne naa ma dof lañ ma jàppee, mënuma way ak yooyu noonu, duma leen tontu. Man sama yoon laay, ñoom nañ ma jàppee dof, ma jàppee sama bopp nit en fait genre. Waaw, parce que fii kuy dem rek la ñuy wax ci moom, ku demul kenn du wax ci moom. Ñi di dem sax bu ñu toogee seen kër dañuy wax. Boo nekk di avancer ñoom si lañ lay lijjanti, mais boo dem avancé wul duñ la mës a lijjanti. Dañ lay jàppee dof rek, dof bu mbalit lañ lay jàppee. Mais tant que yaa ngi dem ñu ngi wax ci yow, ça veut dire que ñoom dem bi ngay dem moo leen neexul. Parce que Sénégal ñëpp mënuñu la bëgg, ñii dañuy bëgg, ñii di bañ.
Kon daal comédie bi ñuy wax ngay def, yow defoo comédie?
Defuma comédie, man foowuma. Su den damay foo nii nekk benn passe-temps, kon damay way li may way, jël sama téléphone TikTok foo. Mais dama yàgg, dama ñaan Yàlla jàppale ma ci carrière bi, te incha Allah Yàlla bu ci àndee dina am.
Da nga am doom?
Doom?
Non, damay laajte rek. Laajte, dañ dégg ne vraiment am na doom quoi.
Fu ma jëlee doom yow?
Waaw, non, dañuy question réponse rek, dañuy wax rek.
Man musuma am jëkkër bay am doom ji.
Ah, mais ñi amul jëkkër am doom bëri na.
Ñu amul jëkkër ñu am doom.
Waaw, bëri na.
Mais bëri na, mais man awma doom. Kam moo la wax loolu tamit?
Ah non, dañuy laajte rek.
Non, awma, musuma am doom.
Dañ la gis ci réseaux sociaux yi nga benn xale di la wax maman ak yooyu quoi, moom na xaw a jaaxal.
Ñu ne xale?
Ñu ne benn xale nga téye benn xale mun naa la maman, ñu yaakaar sa doom la quoi.
Bi benn xale, ma ne xale yi sama xarit lañ nag de, dañ ma bëgg. Mais man amaguma doom en fait.
Kon daal nit ñi ñu ngi juum quoi, nit ñi gis nga xale yi ne sa xarit ak yooyu moo tax quoi.
Waaw, nit ñi dañuy wax rek leen neex rek, bàyyi leen ñuy wax. Nit ñi moom bu ñu la gisee moom, bu ñu la mënul yàq, ñu lay waxal. Suñu mënul, bu fekkee yaa ngi dem, suñu mënul yàq dañ lay wax. Bu li ngay dem nii suñu si mënul wax dara, foo ñu yàq la. Yàq kese sa der bi, sa jëru jigéen moom lu ko yàq daa yomb.
Tey na ngay dundee star bi ak sa kër? Tey dem ñu doon gis benn Rema boo xam ni moo daan nekk ak ñun, mu xëy tey télé yi seet si ko, ñëpp seet si ko. Noo koy dundee sa gàlle ak en tant que jigéen ak sa waa kër ak yooyu, ak nga xam ne dafa xaw a métti nag, star dafa xaw a métti de.
Star dafa métti.
Waaw, noo koy dundee?
Ah, ma sant Yàlla rek, mais maa ngi koy dundee xëy na fu ma génn si koñ bi, Rema, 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 Rema rek laay dégg. Dama kontaan naa ci loolu parce que fooguma ko, mais Yàllaa ko dogal. Mais xamoon naa ni que dinaa yegg si fii parce que gëmoon naa loolu. Mais fu ma génn rek dañ naan Rema artiste bi ñëw, surtout xale yi, Rema, Rema. Góor ñi moom samay xarit lañ. Góor ñi moom dama leen dañ ma bëgg lool, samay xarit lañ, mais maa leen raw.
Lan moo tax si biir wax ba léegi da nga naan góor ñi dañ ma bëgg? Dafa mel ni yow xale jigéen da nga leen xaw a clashé, lu waral loolu?
Ah, jigéen ñi mooy loolu. Jigéen, xam nga jigéen moom du bëgg moroomu jigéenam. Jigéen moom bu gisee ni sa moroomu jigéen di avancé, dañuy jéem a siisu, di la soxoree, bëgguñu nga dem. Mais ak da góor ñoom dañoo am seen xol dafa rafet. Ñoom dañ lay yéene ngay avancé. Moo tax jigéen, góor mooy xaritam, góor tamit jigéen mooy xaritam.
Mais am ngay xaritu jigéen?
Ah, man aw ma xarit.
Lu tax?
Ah, man dama bëri ay déception, ay xarit yi moom mooy loolu. Fréquenté tuma kenn, ay mag yu jigéen laa am, muy ñoom Macky. Ñoom Macky, ay nitu démb ñoo xamante ne bi ma jaaxlee gis naa leen. Ku si mel ni ñoom Seynabou Sène, ñoom Mouhamed Yade ak Daba ak Macky, ñoom laa doon gis. Ak Joor Joor ak Joor sama mag jooju. Ñoom laa gis ak ñoom Soxna ak ñoom Jeyna. Soxna sama maquillage ak Jeyna.
Mais d'habitude nag de gis naa di nee nañ jigéen bi nga xam ni dafa bëgg di nangu ay faru jàmbur, du bëgg am xarit bu jigéen. Bokkoo ci jigéen yooyu?
Yii.
Si, dañuy laajte.
Faru jàmbur?
Waaw.
Man du ma bokk far.
Est-ce que yow looloo tax sa copine yi bàyyi la ko sa tey ku ci am copain nga bëgg ko jël, du loolu?
Man awma sa jigéen ñi, man awma sax seen jot. Ñoom ñoo nekk si man di ma lijjanti, mais man awma seen temps.
Loolu nangu copain jàmbur?
Jamais.
Am ni nga bellee nii def jongo ma nii vraiment.
Duma ko def. Man fu ma dem, fu ma génn dañ may bëgg. Man duma nangu kenn sa copain. Fu ma génnee léegi mënuma toog ma génn journée te gis te kenn du ma gis te du ma bëgg. Man noonu laa mel.
Ka moo sa sëriñ, ka moo la ñaanal?
Suñ saayu laa yaakaar.
Mais en dehors Sëñ Saliou, amoo kenn ku lay yëngalal ay butéel? Parce que vraiment coow li ni mu la toppee nii, bi nga ñëwee fi ba léegi studio bi dafa yëngatu. Lu waral loolu? Xanaa dafa am bi ngay ñëw daa am butéel yoo laal.
Ay waay.
Non si, dañoo bëgg a xam.
Ah, ku xam foo jëm doo yegg. Loolu bàyyi noonu rek, duma ci wax.
Ok, fan yëpp ñu dégg réseaux sociaux yi, affaire yi lëmbee, ñu ne Binta mécanicien, yéen ñaar ay cousine ngeen, yaa Binta da ngeen nduroo quoi.
Eh, bu ma nduróo rek Binta de.
Ah non si.
Gisoo ni ma fusionné carte ne incroyable.
Binta xanaa gisoo ko fan yi ni mu génnee moom it def ba mu baax.
Ah, Binta moom bu ma duróol ak moom, sama moroomu jigéen la nag, duma ko yàq. Mais bu ma duróol ak moom nag, maa ko dàq.
Yow Binta, noo def ba jàq ko vraiment? Bàyyi li nga def tamit. Gis nga Binta génn def ay affaire am, def ay bagage am, tël def may këbam, affaire yi dox.
May këbam.
Waaw.
Man nag dama naturel.
Waaw.
Lu ma def daf may jàpp. Du ma jey sama bopp nag, du ma tagg sama bopp. Mais lu ma def daf may jàpp.
Sa diggante Binta lan la ba ku la wax Binta rek nga frustré wu? Lu waral loolu?
Lan laay frustré wu en fait, Jean?
Non si, dafa mel ni yow Binta li muy liggéey noonu dala arrangé wul.
Non.
Wala bës bi mu nangu sa loxo moo la metti.
Binta maa moom bokkuñu lu ñuy def di. Moom mécanicien la, man artiste laa.
Dëgg la.
Jean, tu vois. Maa moom bokkuñu lu ñuy def en fait.
Mais est-ce que nangul sa coow buzz bi nga yoroon fan yi mu nangu ko sa loxo? Parce que temps yi lëmb na Non, moom temps yi dafa lëmbe réseaux sociaux yi.
Du ma mës a fay. Non, man du ma mës a fay. Ñaan naa Yàlla di gën tàq.
Kon loolu dafa leer. Tey ci durant bi nga nekkee li nga xam ni mooy si showbiz bi nga dugg nekk artiste, est-ce que tey mën nga ñu wax na mos nga jànkoonteeg ay problème ci li ngay dund nii? Problème boo xam ni touché na la quoi.
Genre, tu vois, en fait. Yaa ngi may maa kii moom. Art bi moom dafa metti.
Dëgg la.
Munu yomb. Ku gis ni que genre, tu vois, ni may nekk nii artiste nii di way, di génnee son, di génnee clip, ñu bëri ñu ngi naan vraiment. En fait vraiment dama bett ñu bëri ci Sénégal. Ñu bëri ngi naan waa kii nan la def ba génnee son, kii nan la def ba benn clip. Fa tamit que Yàlla wërsëg gi da ko bind ba pare. Yow mun nga ma ëppee lii.
Est-ce que du kon nit ñi yow dañ la jàppee comédien moo tax ngay wax loolu?
Man duma comédien de.
Waaw, non, attends, ñoom non, si ni nga waxee quoi, ku la gis ne lu tax kii di way, kii di way, ah dañ la cee xeeb.
Dañ ma cee xeeb, ñi ma ci xeeb dafa bëri di ma tuuti. Moo tax dama gëm sama bopp. Dama gëm sama bopp. Genre, tu vois, man en fait du ma nekk naan di ma forcer. Lépp dafa naturel. Te lii dama ko gëm depuis ma nekkee xale. Laa ko bëgg, Yàlla mu jàppale ma si tey jii.
La nga ci mos a dund lu la metti?
Ah, art bi am naa ci lu ma metti en fait.
Loolu laa loolu lañ bëgg na nga wax ñu ko.
Mënuma ci wax. Parce que affaire dafa ma metti daal.
Non, il faut nga wax ci vraiment.
Art bi yombul.
C'est l'émotion, gars yi. C'est un artiste dame vraiment. Métier art bi moo demee noonu, dafa metti rek. Boo ci nekkee lu nu ngay dund, ku weddi nga laaj Wally Seck wala Youssou Ndour wala Sidi Diop, metti na trop vraiment. Garaawul, bul yàq émission bi, metti na vraiment. Da ñëwul ñu ci feey li nga jotoon dund mu metti la.
Dund naa ci art bi lu metti loo xamante ni du ma ko nettali kenn. Parce que dama ko jàpp ni que art bi noonu la, képp fi nga war a jaar nga fi war a jaar.
Dëgg la.
Parce que genre, en fait, tu vois, un jour dama dem benn concert, nit invité ma concert, benn sama moroomu artiste. Bi ma invité concert, dama dem ñu humilier ma ci concert bi.
Kon nan la leen humilier, comme genre humiliation?
Xeeb ma rek, saboté ma.
Est-ce que mën nga ñëwal tuuti sabotage bi?
Ça veut dire que bi ma ñëwee, ñëpp man lañ, ñëpp dama dugg ci concert bi rek, ñëpp bàyyi lañ doon def di ma xool. Comme ni ma la ko waxee rek, góor ñi encore samay xarit lañ, fu ma génn dañ may bëgg.
Dëgg la.
Ñëpp di ma apprécier wal, ku nekk di ma apprécier wal. Ma ñëw, ma wan leen ni que dama ñëw way. Bi ma ñëwee, ma génne leen sama son, ñu ne ma da nga mën a way, macha Allah, yal na la Yàlla jàppale. Ma leen amiin, parce que ay carrière bi laa gëm ak art bi. Bi ma demee ma way, ma génnee samay quatre single wan leen. Ma toog, artistes yi foofu kenn ñëwul. Man rek maa fa nekkoon. Benn artiste ñëwul, man ma toogoon ci artiste bi. Ñu jël artiste di way lu leen neex, ma toog ma ne waa ñi dañ ma yëpp wala genre nan laa mënee ñëw fii ñu invité ma loo xamante ni du sama jëm jëm boobu, pare wu ma woon pour ñëw, préparé wu ma woon sa concert bi. Mais dama ne xaama dem rek te Yàlla tax.
Waaw, mais en tant que artiste am nan ngay mën a ñëwee ci concert te préparé woo sa bopp? Est-ce que loolu tam wóor na? C'est sûr da ngay international yaa ko wax.
Jëluma woon intention pour ñëw, pare wu ma woon pour ñëw ci concert boobu noonu.
Pare ma woon, dama ne ah kon te kii nit la, te ma dem jàppale ko rek. Mais man aw ma woon envie naan damay dem ci concert bi. Ma ne kon te kii bàyyi ma dem rek, sama xarit la. Ma dem ci concert bi. Bi ma demee ci concert bi, humilier ma ci concert bi. Maa yëg ci concert bi, téye micro bi di way. Dama jooy jour boobu ba sonn, ba ñëpp a ñëw.
Humiliation bi comme na la sa son moo jàllul wala lan la?
Ça veut dire que dañ ma saboté, dañ ma xeeb. Parce que bi ma ñëwee, ñëpp a tiit, ñëpp a ñëw bàyyi li ñu doon def di ñëw ci man. Vraiment, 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 sama tur bi dañ koy dégg.
Xanaa nga defaat comme ni nga doon def rek, def sañse bi lu rëy.
Yii dama sañse, dama incroyable.
La wax loolu.
Sama blanc bu ne mut laa sol. Sañse rek, maa yëg ci kii bi rek, ñu ñëw rek, ma téye micro bi, affaire bi di suus daan di dem nii, micro bi dégguma dara.
Problème technique loolu wala dañ la doon saboté?
Dañ ma doon saboté, ñoo ko tey, ñu bëri xam nañu si ñoom la.
Kon dañ la invité woon pour nga ñëw pour ñu humilier la.
Waaw, dañ ma humilier.
Oh waaw, loolu métti na de.
Xaw ma nag ñoom ñoo ko waxtaanee seen biir. Xaw ma nag producteur yooyu nekkoon ñoom ñoo ko tey. Ma gis génn am ku ma ñëw ne ma nii noppil, bul jooy, parce que lii artiste yëpp jaar nañ fi. Ma gëm ne ni artiste yëpp jaar nañ fi. Si laa ñëw après nag suñ tegee, ma ne ko man dama gëm ni que man dama mën a way. Ça veut dire que xanaa lu des mooy des, am na lu des de. Parce que lépp fi nit matul. Ça veut dire que am na lu des. Ma ñëw, les rappeurs yi ñëw di way, rappeurs yi bu ñu ñëwee di way, ma ñëw jàpp rappeurs yi ñëw di way reggae. Loo xam ma ñëw te dama way ci reggae bi, ñoom ñëpp a tiit. Barke Sëriñ Saaliw Mbàkke.
Kon yow polyvalent nga, fu ñu la laal ci musique nga génn ci.
Damay génn way français, way olof, way mbalax. Te loolu doon la, Yàllaa ko def ci man, du ci man, Yàlla la.
Vraiment, ka moo lay bindal?
Sama producteur moo may bindal. Des fois ma maay bindal sama bopp.
Tey mën nañu xam ndax vraiment def na école, jàng na nilaar nga wala doon nilaar?
Yii, man dama mën a jàng, ma mënoon jàng de, mais bu dugg ci cas boobu noonu.
Non si, dañ ciy waxtaanee, mënut a ñàkk.
Mënuma ci wax.
Tey yaa ngi xalaat si sa carrière nga def benn featuring ak benn artiste bu mag comme benn Wally Seck wala Sidi Diop wala tey benn El Hadj Keita, yaa ngi xalaat loolu?
Bu dee Sénégal.
Waaw.
Man sama du ma nitu fii de. Américaine laa.
Doo nitu fii?
Yii.
Te da nga boo artiste Sénégal yi attanuñ la.
Antuñu ma, dañ ma ëpp buzz rek.
Waaw.
Ëpp ma xaalis rek. Gën ma siiw rek, gën ma fël rek. Man may doog a door nekk ci yoon bi di dem. Xaw ma nag Yàlla la ma dencal.
Kon da nga gëm ne artistes yi nekk fii mënoo def ak ñoom featuring parce que seen niveau ak seen niveau tolloowul.
Xanaa Wally Seck. Wally Seck laa featuring ak Viviane. Mais man sama pour ma featuring dëgg-dëgg, Akon laay featuring wala Cynthia, parce que mooy sama idole.
Akon, mais attends, ay man Akon bu Bambey wala Akon bu Mbour wala
Akon bu Mbour ban? Akon international, Alioune Badara Thiam, américaine, moo may moom laa bëgg di featuring. Dama gént def concert, barki Serigne Saliou Mbacke. Dama toog ci télé di fen de.
Waaw.
Dama gént def concert. Concert bu mag, Akon ñëw ci concert bi.
Bi nga xëyee saraxe nga?
Bañ a saraxe.
Xanaa sa mara bi nga woo?
Waaraawu lan?
Sa mara bi nga woo mu gën a laay sarax.
Sama maaraawu bopp man.
Yow ba léegi yaa ngi gëm ni que ni àdduna dina dox ba yaa ak Akon ngeen def concert. Mi yaa gisee ak gis noo ko gisee?
Ci lan?
Temps yi mi ngi yëngal, mooy gem bi, lu ko neex lay def. Fi ñu toll, est-ce que doo ko seeti mu dimbali la?
Ah, mi yaa gis daal ngi noonu daal.
Temps mi ngi ci de.
Ah, mu ngi ci parce que Yàllaa ko may loolu.
Mais yaa ngi moom ku dàq waay?
Ah, mi yaa gisee. Mi yaa gisee de, xaw ma lan la, daf ma ëpp buzz rek, mais dàqu ma waaye de.
Yaa ko mën. Kon yow da nga jàpp Sénégal à part Wally Seck yaa fi dàq waay?
Waaw, ak Viviane.
Mais vraiment la star, la mooy sa problème?
Ci la
gars yi non, da nga mel da nga bëgg tutoyer musique Sénégal ak musiciens yi fi nekk. Lu waral loolu?
Tuuti pour lan?
Non, dafa mel ni da nga leen, non, dafa mel ni da nga leen tuutal.
Mu du tax ma leen di tuutal tam, man américaine laa jàppee sax américaine laa, mais du ma tuutal Sénégal. Sama papa Sénégal la dëkk, sama yaay Sénégal la dëkk. Lan moo tax mooy tuutal artiste sénégalais?
Non, mais c'est que si ni ngay waxee da nga ne sa niveau tolloowul ak ñoom, Wally Seck rek a fi mën a woyal.
Waaw, Wally Seck, Viviane.
Thiat Seck na bëggoo mu woo la ngeen def featuring?
Kan?
Thiat Seck.
Kan mooy Thiat Seck?
Xamoo ko tam dëgg Géejawaay.
Thiat Seck xam naa ko. Borom wuyaay.
Waaw.
Non, garaaw niveau boobu mënu ma antanu ma ko.
Tey la mooy seen rêve si li nga xam ni ci nga nekk at say projet ci décembre bi?
Yii, Loolu dafa incroyable.
Moom laa bëgg nga ñëw ci nag.
Maa ngi waajal lu rëy. Xam ne ko xam foo jëm doo yegg.
Dëgg la.
Waaw, nañ toog di xaar rek, maa ngi fël feneen, ñëw feneen ak yeneen niveau.
Est-ce que mën nga ñu wax lieu bi nga ko war a defee ak date bi ci décembre bi, wala mënaguñ ci jot?
Loolu duñ ci jot. À suivre lay doon parce que jotagul. Waaye maa ngi waajal lu rëy ci décembre bi.
Actuellement yaa ngi studio wala nekkoo studio? Yaa ngi studio di enregistré wala nekkoo studio?
Studio bi moom maa fay nekk moom.
Yow chaque jour da nga xëy dem enregistré ji?
Waaw.
Kon tey bu ñu xool yow sa don ci sa nu mu tuddati ci sa plateforme, yow ci li nga woowee gum li nekk biir studio, ñaata son nga amagul?
Bëri na de.
Ay ñaata?
Ay sept la presque.
Ci artiste bu ndaw bu toll nii yow nga am loolu.
Sept la parce que trois yi laa clipul. Quatre yi laa génnee.
Kon da nga nar a clip lépp wala?
International. Yow foo ne ñan naa Yàlla génnee album. Kase ñëpp di ko jënd.
Balaa ñu jeexal émission bi, dama bëggoon tey nga may ñu tuuti, nga jàppal ñu tuuti ci Wally Seck, parce que tey ci biir wax nee nga Wally rek nga mën a defal featuring. May ñu tuuti ci Wally Seck avant ñuy doog a tëj.
Wally Seck, loo bëgg ma wayal la ci
Waaw. Non, yow loo xalaat ci Wally Seck rek ñëwal. Waaw.
Rap bi la nga bëgg ma wayal la si Wally Seck?
Lu la neex yow, loo sentir rek que ni war nga ko mën a wax ci Wally Seck rek ñëw ci. Comme tey yow da ngay classe Mia Guissé. Léegi moom non attends, may defal nag.
Ah, Mia Guissé Clashé.
Attends, man Wally Seck li ñu mujjee def ñëw ci. Bi naan ah wuyaay boobu ñëw ci.
Ak bo way ban bu bees bi?
Bu bees bi.
Bàgg suñu saa dégluwuma way bi nag.
Lu tax?
Xaw ma sax, dégluwuma ko ba léegi.
La moo tax kon mooy li ma la wax, da nga xeeb yow, da nga xeeb musicien sénégalais. Parce que Non si dafa mel non mi non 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 non, vraiment dafa mel da nga leen xeeb.
Xeebu ma leen de, bul wax loolu.
Non si, dafa mel da nga leen xeeb.
Bàkk Sëriñ Saliou Mbàkke, xeebu ma leen, dama ko dégluwul rek. Man presque man en fait, tu vois, genre man kii laay gën a déglu. Américain yooyu, américain yi laay gën a déglu. Yooyu sama statut yooyu rek laay duggal, dañ may nag ni waa yow vraiment ñaata at nga am yow, soo yi ngi duggal ñoo la mag. Ma leen ah sama at duma leen ko wax genre. Mais tu vois, mais man du ma déglu way Sénégal, damay déglu way Sénégal, mais li ci ëpp ñooñu laay gën a déglu, ñoom seen CA, dama bëgg seen CA.
Ay Icon.
Ay Icon, Rihanna, Lady Gaga, Beyoncé.
Mais li nga ñëw sant si lu jot neex neex na trop moom.
Waaw, gis nga ni ma ñu suñu yoon.
Waaw, Acapella bu rafet. Tey suba son boo doon tëj émission bi, loo koy tëjee at loo dénk waa kër gi Médina TV?
Ma way waa Medina TV.
Waaw, waa Médina TV.
Waaw, su ma nee man de ki may bëgg way mooy man de ku may bëgg way mooy Medina TV. Waa Medina TV, yéen a man, yéen a ëpp doole, yéen a incroyable, teg ci cartonné. Fii ku ci bëgg def émission ñëwal Medina TV. Waa Medina TV, yéen a mën a filmer caméra. Mariage bu xew ngeen dem, émission rek yéen a ko mën ci mim réew. Man yéen rek laay topp, man de bëgg naa la. Waa bañ na ko ba waa Medina dañ may topp.
Waaw.
Waa Medina nee nañ man la ñu bëgg. Topp ma di ma topp, ñëw ma jël ma di ma defaral émission. Waa Medina dundal dundal, su ma nee xale yi ku seen télé, waa Medina ñooy seen télé. Waa Medina dundal dundal.
Ah, tey boo koy tëj, loo koy tëjee ak kan ngay gërëm?
Ah, di nuyu nag, su may nuyu maa ngi nuyu sama yaay, di nuyu sama papa Pape Cheikh Mbaye, di nuyu Ahmed Diop, di nuyu Jeyna sama maquilleuse bi, ñu nga xam ne ñoo may defaral solo maki, di nuyu Dior, di nuyu Soxna, ñëpp maa ngi leen di nuyu, di nuyu Seynabou Sène ak Daba ak Mouhamed Yade, sama mag ju baax boobu, borom gâteau yu neex foofu ci HLM, maa ngi leen di nuyu. Waaw, ciao.
Merci.
Merci.